Yegg nañ ci àddina boo xam ne nii ma ko junjee léegi, mooy ñoom dañoo gëm ne àddina bi dafa war a rocceeku ci loxo Yàlla, des ci loxoy doomu aadama. Ñu manipuler nit ñi. Du ma dañ di wax ni Covid 19 man troisième guerre mondiale laa ko jàppee. Guerre tranquille, arme silencieuse, dara du yëngu, te fekk ci guerre la ñu nekk. Te ñi xamul ci ne ci guerre la ñu nekk mooy africains yi. Malheureusement xaw ma ñun kan la ñu yeewu. Afrique na yeew. Guerre mondiale bii nekk nii di Covid 19, Afrique dong moo ci yeewuwul. Gis nga européens yi wóoluwuñu chinois yi, chinois yi wóoluwuñu américains yi, américains yi wóoluwuñu européens yi. Gis nga vaccin yu bare yi ngeen di dégg ne vaccin yu bare yi lu ko waral? Parce que wóoluwuñu leen. Européens yi lu tax du ñu doyloo vaccin wu chinois yi? Chinois yi lu tax doyloo wuñu vaccin wu européens yi? Européens yi lu tax doyloo wuñu vaccin wu américains yi? Ku nekk yaa ngay testé di xool yow nooy def ba def sa yëfu bopp. Dëgg la, di nga ci enrichir, am ci alal ju bare, waaye itam sax da nga wóoluwul, parce que xam nañ ne période guerre la ñu nekk. Te njëlbéen ga la ñu ko wax, nous sommes en guerre. Ñoom ci guerre la ñu nekk, te wax nañ ñu ko ñu dégg ko, mais ñun ñoo ko déggul. Ban guerre la ñu nekk nag? Foofu la problème bi nekk. Moo tax kenn nanguwul kenn ci ñoom defal la vaccin yow nga jël ko. Ñoom ñëpp nag Afrique nangul leen ñoom. Afrique doo nga defarul benn vaccin. Afrique bu chinois bi bu ñëwee day jël, bu Europe bu ñëwee day jël, bu Amérique bu ñëwee day jël, proposé wul benn vaccin. Léegi nag ñun ñu war a nekk seeni cobaye, ñu war a ñëw dékku ñoo xam ne seen combat ba fa nu ko nasee ñun xamuñu ko, fa muy jeexee ñun xamuñu ko. Ñun ñoo nar a nekk victime yi ëllëg. Loolu na ci nit ñi bàyyi xel. Ñoom buñ ko wóolu woon diggante un an lu ëpp ñeenti vaccin, juróomi vaccin di génnandoo, te kenn ku ci nekk ba nga def yow sa moroom ñemewu koo jël, bàyyil ak moom di defar bosam parce que wóoluwu la. Waa léegi ñun ñu bëgg ñun ñu wóolu leen ñoom. En plus ay conséquences di feeñ di te vaccin yi dugg na Afrique, yëgsi na Sénégal. Te bir na ma ne dana am nit ñu ñeme Yàlla ñoo xam ne lii ñu doon wax léegi ñoom seen yoon newul ci yowmal xiyaam. Xëy na mën nañu ñàkku sax, mën naa am sax ñoom ñu ñàkku, waaye danañu fexe ba jéem a convaincre ñenn ba ñàkkuloo leen. Conséquences yi muy jur seen yoon newu ci, parce que ñoom amuñu problème yowmal xiyaam. Ñoom problème bi ñu am mooy lépp lu nu bëgg ci àddina nañ ko def, buñ ca paree jeex na, seen yoon newul ci ëllëg luy xew. Loolu dafa am ci ay nit, am na ñoo xam ne jaay nañu seen àllaaxira bu yàgg, jëndee ko àddina bi, lu nu am jël. Na ku ne wallahi man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Waaw, ku jaay sa àllaaxira jëndee sa àddina di nga ko réccu. Waaye kenn kenn mënul teg sa loxo ci kaamil fii àddina bi tollaax ak mbooleem vaccin yi génn yépp nga wax ni lu leer la, lu wóor la, naka nit ñi ñàkkoo. Waaw, loolu day koo gis mu def ko xamal ne ku ñeme Yàllaa ngi noonu. Même ñi ko defar wóolu wuñu ko. Defar sa vaccin ba pare, defar sa vaccin yow ba pare ne doo ko garanti. Yow mi ko jënd war ko pikiir sa askan, yow yaay jël garanti pikiir ko ca askan, lu ci xew ëllëg sunu yoon nekku ci. Loolu nit dama ko wax man ma jël ko. Ñi defar vaccin yi ba fii may wax ak yow amul kenn ci ñoom ku garanti vaccin yi wane ne àddina mën nañ koo jël te duñ ci am benn problème. Kenn garanti wu ko. Léegi état yi ko war a jënd ñoom conséquences yi ñoo ko gàddu, ñoom lu xew baax na. Loolu nañ ci bàyyi xel. Nañu ñaan Yàlla nag mu musal ñu ci seeni pexe, parce que seeni pexe dafa rëy. Nit ñi mën nañu bañ ñàkku sax, waaye ñu am fu ñuy jaar ba defloo leen ko. Ndax mën nañ ko jaarale ci ay loi, mën nañ ko jaarale ci ay loi. Xam nga loi moom yow mën nga tëdd nelaw ba yow rek gént tabax sa benn loi dugal ko ñu voté ko. Loolu mooy loi, lu yomb la. Ñoom tabax loi du dara ci ñoom. Jàppuñ ne loi dafa war a dëppoo ngëm-ngëmu nit, loi dafa war a dëppoo bëgg-bëggu nit ñi ci lu baax, mais ñoom na dëppook seen bëgg-bëgg rek. Te damay ragal ne mën nañ cee lor ay nit yu baree bare, te benn cellule doomu aadama ku ko yàq di nga ko layoo yowmal xiyaam. Médecin nga wala doo médecin, professeur nga wala doo professeur, loo yàq ci silitu doomu aadama di nga ko layoog Yàlla yowmal xiyaam. Nit ñaa ngi feebar, nit ñaa ngi faju, nit ñaa ngi wér. Où est le problème? Chaque jour 100 feebar na, 100 wér na. Où est le problème? Wala li ñuy wax ne ñi ngi wér daa wérul. Fii ak am na ñuy wér, pour man solution am na. Bala ñoo dugg ci ak lu leerul, nañu jàpp ci lu leer lii ba pare ba ci kanam. Su ëllëgee leneen lu xew ñu xam ko. Yàlla ñu Yàlla suturaal.